Mbène Thioub ci wàllu xibaar yi. Asu, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, Alaaji Assane, di nuyu kilifa yi ñu bokkal plateau Yeewu Leen bi, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo jóg ànd ak ñoom ci suba teel gi.
Jaajëf Asu. Yeewu Leen di leen baaxee tey jile ci wàllu njàngat li ak Oustaz Mor Thiam. Mbokk yi, wàllu pratique islamique, maanaam sa diine, defin wi, jaamu gi ak lam lay may nag ci sa dund, impact ba mu ci am. Oustaz, bisimila ci wàllu kon pratique gi.
Ok, tabarakallah. Xam nga Alaaji Assane, diine dafa nekk lu am doole ci nit. Surtout bu fekkee yaa ngi koy pratiquer. Xam nga bari na ko wax ne gëm na, fekk ne bu jëfandikoo rek dañuy xam ne kii ngëmam gi da koo sëlmoo waaye naanu ko. Te diine nag dañoo bëgg nga sëlmoo ko ba noppi ginnaaw bi nga ko naanee. Mooy wane bu fekkente ni bi sëlmoo nga sa diine ginnaaw bi nga ko naanee, soo jëfee da cay feeñ, soo jëflantee itam da cay feeñ. Bari na koo xamante ni kii nit a ngi loroo ci moom, fekk ne pratique ba muy pratiquer diineem dafa des. Xam nga loolu Seydina Omar doon wax ne lu mel ni julli par exemple, boo ko sàgganee, boo sàgganee julli, lépp lu ñu la dénkeeti rek da nga koy sàgganee. Ku la wóolu ba dénk la, da ngay sàggane lam la dénk. Koo jëflanteel mu gaañu ca la ngay jëflanteeg moom. Looloo tax nag diine bu ñëwee du yem rek ci ashhadu an laa ilaaha illallah bi, mais dañoo bëgg jëfe gi, jëfe gi ngay jëfe, bu dee koor gi la, bu dee aj màkk gi la, bu dee sarax yi la, bu dee julli gi la, mu feeñ jeexintal ba feeñ ci li nga xam ne moom ngay jëflanteeg nit ñi, Alaaji Asan. Moo tax ñu wax ne nit dina ñëw julli ba sëlmal, ñu ne ah, julleem gi de baax na, jekk na, wante bu paree fan la jëm ak ba muy ñëw di julli si fan la jóge. Bu fekkee bi nga ji ñëw ci julli gi dangaa jóge woon fuy lor mbaa ci luy, bi nga paree nga jëm ci luy yàq mbaa ci koy luy lor, su boobaa dañuy xam ne ba léegi jaamooguloo, parce que boo jaamu woon rek du am jeexintal.
Maanaam jaamu gi dafay feeñ ci sa lépp. Exemple bi ñu ci war a joxe mooy liggéeykat ba ca bërëbu liggéeykaayam, maanaam bu fekkee ni jaamu gaa ngi ci moom, du tricher, war a xëy 8 heures, patron tukki, mu ñëw 9 heures et demi, borom taxi ba du la jël, nga ne ko parcelle laa jëm, mu wii rek yow ngir mu ne bu dee compteur daal lay escroquer, njublang la.
Fekk ne loolu bu amee rek dafa fekk ne jaamu gi ñëwagul. Mais bu jaamu gi ñëwee rek kenn du loroo ci yow. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni jullikat piir daal kenn du loroo ci làmmiñam, kenn du loroo ci ay loxoom, Aji Asan.
Jërëjëf yow Oustaz Mor Thiam. Oustaz Pape Hann, mu mel ni kon yëf yi mooy daanaka yuquk lépp gi de, mooy base bi.
Mooy base bi, lislaam a ngoog. Alxaaji Mor, jërëjëf, tabarakallah. Te lislaam it, xaaj Asan, ci fulla la mësi dox. Al islaamu diinun jaamiun. Nga xool ki gën li Yàlla bind mooy Seydina Muhammad. Lu ci nekk Jibril dafa ñëw ci moom ne ko Yàlla nee na. Waaye bi julli jotee, tabarakallah, rasul dafa départ, Yàlla daf ko woo, jàkkaarloog moom, jox ko julli. Mooy rañaan ga ngay dégg, julli bu baaxee ëllëg lépp baax. Te it mooy leer xeti ci kanam, mooy laabal xol bi, leeral ko ba foo mën a dem mën a jëflanteeg doomu aadama yi ci lu baax.
Jaajëf. Mu nekkoon mbokk yi kon léemaay gu ubbi gàngoog. Ñu ñëw léegi ci wàllu xibaar yi ak soxna Astou Mbène Thioub. Bismillah Astou.
Jërëjëf Alaaji Assane. Xibaar yi dañu koy door rek Jurbel. Jurbel googu nag ñu doon amal ñeenteelu conseil des ministres décentralisé. Macky Sall yëkkati na fa ay kaddu jëmale ci njëgu courant gi. Ñu ne dinañ def seen kéemtalaay kattan ba wuti pexe ngir njëgu courant googule daal di wàcc. Waaye bi yoon nag nee nañu pexe yi fas yéene wuñ ko lal ci ak ndimbal goo xam ne at mu nekk dañ koy jagleel Senelec googu. Waaye bi yoon dañuy indi ay pexe yoo xam ne pexe lu dëgër la, lëkkaloo ci ak ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy dëkkandoo, moo xam Mauritanie, Mali, rawatina Mauritanie googule sax, ngir daal mu indi leen doxalin gu bees ci wàllu coppite courant googu, maanaam li ñuy duppee courant gaz. Ci loolu nag Macky Sall ba tey nee na dina ci waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi, liggéeykat yi, waaye tamit ña yor doxalinu kër googule di Senelec. Ñu des ba tey ci Jurbel ak kàddu yi nga xam ne kii di Serigne Mbaye Thiam, porte-parole gouvernement bi, yëkkati na ko fa. Ñoom nag ñu ne ñu fas yéene def ay jéego yu mat ci ndimbal googu lay jëmale ci Jurbel. Ndimbal gi nag nee nañu dina toll ci 200 milliards, naam sax dëkk ba 400 milliards la soxla, waaye ñu ne ba comme que loolu la ñu amagul, 200 yooyu le ñu jëfandikoo ko ba kero ba ñuy gis leneen. Ñu jóge Jurbel ñëw Patte d'Oie. Patte d'Oie boobu nag ab tiis lañ fa gis, ndax ab liir boo xam ne daal ay fanam bëriwul la ñu fa fekk. Ñi ko gis nag mooy ñi doon gas ngir daal di samp ay câble ngir courant bi. Ñoom nag ba ñu ko gisee warul nañu sapeur pompier, ñu jël néewu liir ba daal di koy jébbal ki nga xam ne moom mooy hôpital. Waaye nag fas yéene nañ ci ubbi ak enquête. Ñi nga xam ne ñoom ñoo gis liir boobule daal di wax ne cëru liir ba yépp ña nga ko moom, waaye fekk ñu kook bakken. Ginnaaw loolu ñu wax ci reportage bi nga xamante ni si moom la ñu defi woon ca Sédhiou. Foofu la nag ca Sédhiou ay accident yu bëri dañ koy faral di gis diggante Saare Alkaari ak Jabakunda. La koy jur nag mooy métti métti yoon ba, te ginnaaw sax bu accident yi amee ngir ñu rawale seeni néew wala ñi nga xam ne dañ cey gaañu, yenn saa yi mu tiis loolu. Li nga xam ne moom mooy jiwu tamit, baykat yi duñu ko gis ndax camion yi duñu fa nangoo dem ca tali bu métti boobu. Bakary Konté ak Laurent Mendy doxantu fa.
En train d'être faite.
Accident yi dañu bëri loolu diggante Saare Alkali ak Njamakuta. Yoon bi dafa yàqu loolu ba tax na accident yi di gën a bëre. Fan yi ñeent accident moo am fi ci diwaan bi, mu am ñenn ñi jël fa ay gaañu gaañu. Maladie nag pour évacuer lañ ci yoon bi lu jafe la. Am na ñoo xamante ne sax dañuy faatu balaa ñuy egg ci l'hôpital yi. Camion yoo xamante ne ñoom ñooy joxe engrais ak semence yi, ñoom pour ñu egg ci Njamakuta loolu nag lu jafe la, ba tax na Boghal la ñuy taxaw.
Njamakuta sonn na torop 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 torop. Tey Njamakuta mu ngi ci pax. Benn yoon la ñu yaakaaroon fii, yoon bi dagg na ay ñetti dagga wala ñeenti dagga. Oto mënul dem, sareet mënul dem, dara mënul dem. Dañu koy defaral depuis Saare Alkaali, ñu indi ko ba mu weesu Boghal tuuti, ñu arrêté ko foofu. Loolu mën nañ juróomi yoon du ñu àgga fii. Ñun xamatuñu léegi fan la ñuy dem. Ndox bi bari na toujours, am na ñu fi dee du jeex, am na ñu fi gaañu du jeex. Oto bi dem wala daanu, lu fa gaañu ci nit ëpp nañu fa 10 nit. Ñooñu yëpp am na ñoo xam ne ñu ngi fale Sinthiou Ruuka, am na ñoo xam ne ñu ngi Sooma, am na ñoo xam ne tan ñoo ñu ngi fii. Automobile yi toujours dañuy daanu foofu, am na ci ñoo xam ne ñu fa dee ëpp na ñetti nit.
Population yi nag ñoom la ñu bëgg ñi daal leen defaral yoon Saare Alkali Njamakuta, wante tamit yoon boo xamante ne jóge nañ Njamakuta dem Senoba. Ñu ne tam bëgg nañ ñaari forage, ñi daal di yokk tamit réseau électrique bi.
Jërëjëf Bakary Konté ak Laurent Mendy ma ñu toogal ca Sédhiou. Ginnaaw Sédhiou ñu dellu si fii si Dakar, wax nag ci reportage yu Ramadan wu bés bi. Tey nag ñu jagleel ko koppar yi nga xam ne borom kër yi dañu koy génnee saa su ne ngir seen njaboot mën a xëdd ndogu ci anam gu baax. Waaye loolu du saa su ne lay yomb, ndax dañoo gis ne njëg gi dafa yomb ba pare soxna yi ci koor gi li ñuy jënd yenn saay day jéggi dayoo. Ñu ànd ak Nafissatou Sylla.
Bu nit ñi wooree ba ngoon, li leen di gënal mooy ndogu bu baax, wante jamono ji ndogu bu baax boobu dafay laaj ay dépenses yu dul jeex, ay dépenses yu ñëpp àttanul ne sax bu njëkkoon la gënoon a yomb.
Dépense koor gi en principe dafa waroon wàññeeku, mais malheureusement ni ko Sénégalais yi jëlee dafay mujjee doublé wu sax, au lieu de wàññeeku, mais dafay mujjee doublé li nga daan def par jour. Donc loolu day gën a metti nit ñi tamit ñoo waroon delloo si seen xel.
Si ñu ngi ko daan jëndee 50, 40, léegi dem na ba si koor gi dem na ba si 400, 450, pomme de terre 400, 450. Yëf yi cher na. Carotte léegi boo ko jëndee kilo bi yaa ngi ko jëndee 70. Supame noonu, géej yëpp a cher.
Kër yu bari gën kaa néew dinañu jaay lu ëpp 2000 ci ndogu rek, te café bi ak meew bi ñëwagul. Mu doon lu metti ci kër yu mag yi, moo tax ñu bari dañaa uti ay yeneen i pexe.
Man de sama kër kenkeliba la ñuy def ak mburu beurre wala mburu ak chocolat pour les enfants, mais man mburu kese laay def ak kenkeliba.
Bu dee kër gu mel ni sama kër, ndax man kër gu mag laa yore, njaboot laa. Su ma jëndee pomme de terre kilo doyuma, 2 kilo doyuma, il faut ma jënd 4 kilo, 3 kilo soble, il faut ma jënd. Démb rek sama reeru démb rek 3000 la sama ndogul démb, te ndogu rek la xëdd bokku ci, wóor na yàlla.
Café gi meew gi bokku ci, mburu mi bokku ci, waaye li ñuy lekk rek maanaam ndogu li nañ ci dépense chaque jour 15 000, ndax fii doo jënd benn tël, di nga jënd ñaari tël wala ñett. Ñetti tël boo ko jëndee 3500, ku ne xam nga ne cher na. Mais fi mu nekk nii yëpp dafa yokku, jën amul, dawlin amul, ceeb amul, yëpp dafa cher. Waaw, yàpp fi mu ne prix bi ñu ngi ci 2500, ginaar bu baax doo ko am, ginaar yu tuuti moo am marché te 2500, 3500, kon nga xam ne yëpp metti na daal. Su ma doon togg reer, sama reeru kër rek dinaa jënd 6 ginaar ndax këru famille laa yor.
Mu am ñu ne ci askan bi dund bi dafa metti, lépp a cher, te li gën a am solo mooy dog koor, wante jënd lu ne te doo ko jeexal yàq la, te ñu ci bari seen poos àttanul loole.
Gis nga man jënd ay poma ki, ay mango ki, ay soranse ki, ay togg xëdd, ay def yi duma ko def. Fa mu may def sama ndogu lu baax a baax a baax, biir du def lu mu antanu lu dëgg. Man du ma def noonu de, jënd togg firiir, togg yàpp, togg ceeb, kooku man duma ko def.
Boo yendoo xiif ak mar dina baax nga am ndogu bu jaar yoon, wante bu dund bi jafee, njëg yi yokku, dafa war nit ñi ñu xoolaat seen bopp, rawatina ñi seen loxo jotul seen gannaaw.
Xoolaat seen bopp. Jërëjëf Nafissatou Silla. Ginnaaw reportage Ramadan boobu, ñu dem ci Londres waxtaanee mbiru JO 2012. Dem nag Sénégal dafa match nul ci jonganteem bu njëkk digganteem ak Grande-Bretagne, mu bokkoon ci bés yu njëkk phase poule A boobu la ca tournoi olympique ba. Bitu Sénégal bi nag, ki ko dugal moo di Moussa Kanouté bi ñu fubalee ba 80 simili daal di teg ñaar. Craig Bellamy moom moo dugal bitu Grande-Bretagne boobule. Beneen match bu ñuy xaar mu di diggante Sénégal ak Uruguay. Ginnaaw football boobule, ñu wax ci agenda bés bi tey nag. Lu ñu mën a jàpp ci ndaje mooy conférence de presse su Awa Marie Coll Seck di ministre de la Santé, dina am bu 4 waxtu jotee ca hôtel Radisson Blu. Lépp nag muy waajal bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel hépatite ci nga xam ne ci àdduna bi. Ginnaaw loolu, Ligue sénégalaise des droits de l'homme, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo sàlloo xeex ak yelleefu doomu aadama yi, ñoom nag dinañ amal waxtaan wu yaa ca Thiès. Foofu le nag lañ fay waxtaanee mooy wuti pexe ba nit ñi ñu leen di bàyyi di leen bundu xataal ci kaso bi. Waxtaan woowu la nag dina door bu 8 waxtu tegee 30 simili. Alaaji Asan, loolu mooy ndar képp xibaar.